Mooy ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala, te lépp sëriñ bi daan ko fàttalee di ko soññee, mu am lu mu ñu ci dénk nag, di ñu ko fàttaliloo, di ñu ci soññeloo ci biir liggéeyu Safinatul Amaan, muy lépp loo xam ne méngoo na ak xorma yi dëkk bii di Touba. Te kenn ku nekk xam ne dëkk bi lu ñoroon boromam la, muy bi mu koy sanc fekk fi lu may ay rabi àll ak i dédd, muy Xaadimu Rasul. Mu lëkkale woon ko ak xasiida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ba képp ku yër li nekk ci biir téere boobu yi da nga xam li nekkoon bëggu sëriñ bi ci dëkk bi. Ba loola moo sabab dëkk bi àgg fii mu àgg tey. Waaye nag du tax mukk lam fi bëggoon dara di ca deltu ginnaaw. Ñi fi nekk it di ak njabootam, di taalibe yi àndoon ak moom it, di ko ko sàmmule saa su nekk. Ñuy bëgg nag képp koo xam ne kii Yàlla indi na la fi ci dëkk bi, nga xam ne ni la fi borom dëkk bi yaatale woon, yéene la nga dëkk fi, te lépp lu fi njariñ ak i xéewal mu fekk la fi. Noonu it la bëgg képp ku fi nekk ngay sàmmoonteeg ndigal yi tey moytu tere yi. Ndigal yi nag du lenn lu may li suñu borom digle, tere yi itam du lenn lu may li suñu borom tere. Kon ñu bàyyi xel ci ne nag wayjur yi am nañ ci ay cër yu kawe, ndax njaboot yi am na ci ñoo xam ne ci ak ndaw la ñuy doxe, ak bànneex ak bëgg-bëgg. Loolu nag am na ci loo xam ne mag ñi dañ ci daal di am cër ci wàññi leen ngir teg leen ci yoon wi, ndax loolu rek mooy mën a nekk seen njariñul ëllëg. Ñu gis ne nag jamono bii nu toll ay yëngu-yëngu am na yoo xam ne ci wàllum polo jëm ak wàllu sport, te am na ci loo xam ne sax ma ngay xewee ci bitim réew. Waaye nag jamono yi nu toll, ndegem réewum Sénégal mii daf caa ànd bokk ca ci ni ko àdduna bi yépp di defee. Loolu kon dafay war képp koo ci xam ne waxtu mbégte jot na itam nga bañ a génn ci mbedd yi nag di ko fa fésale noo xam ne day mujj di xotti xormay dëkk bi ci wàll woo xam ne wi sëriñ bi bëggu ko fi, taamuwu ko fi. Kon loolu ñu ngi leen di ñaan, di ñaan wayjur yi, di ñaan njaboot yi, lépp lu ci mën a tey yëngu nañ ci ànd ak yar ak teggin, te bañ a nekk ci mbedd yi di ci wëndeelu ak a yuuxu ak a def loo xam ne lii daal day xotti xormay dëkk bi, wala muy image boo xam ne kenn mësu koo xam ci dëkk bi, kenn mësu ko fee foog. Ndax xam ngeen ne Touba am na lu bari lu mu waroon ak yeneen dëkk yi ci des, kon waruñoo gis benn image am di ko méngale ak yeneen image ci yeneen dëkk yi. Kon loolu nañu ko moytu nun ñëpp, te digal ko njaboot gi, te di leen ci wàññi bu baax a baax. Kon sëriñ bi daal mi ngi sàkk loolu, bëgg wayjur yi ak taalibe yi ak képp ku fi dund ak taalibe te Sëriñ Touba ñor la, nga bàyyi xel ci loolu te sàmmale ko xorma ji, ndax loolu rek nun ñëpp moo ñu fi bàyyi. Nun ñi nga xam ne nun la teg liggéey bi ci suñu loxo ci wàllu woowu itam, bu ñu sañoon Safinatul Amaan du jàppati kenn nit ci mbedd mi ngir muy jëfandikoo loo xam ne xotti xorma ji la, wala muy ñàkk a jëfandikoo ndigal. Buñ sañoon kenn ku nekk di ci góorgóorlu ba duñ gis ci yow lu ñuy tere. Loolu moo doonoon suñu bëgg-bëgg. Buñ sañoon it duutuñ gis sax koo xam ne nun dañ lay artu ci ne la wàcc nga yoon wi. Nun ñi niñ ciy soññe suñu bopp, noonu lañ ciy soññe ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan lépp ñu dëppoo ci nag ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di baalu àq, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di fàttali ñu sàmmonte ak war may dëkk, di leen balu àq, di leen ko baal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo ci barki Sëriñ Tuuba. Sëñ bi nu jëf ndigal yi daw tereem yi, dañuy jural njariñ di fanq sun lor. Kuy jëf ndigal làq ngërëm ak barke, ami teraanga Yàlla sedd ko cër. Kuy jëf ndigal buur Yàlla faj sa aajo, yokk fan ak wërsëg wa dolli ko wér. Kuy jëf ndigal du rus, du tiit, du jaaxle, du ruur te duñ ko ruur, du réer ñu koy wër. Xëtt ndigal nag moom torox la daa jur, gàcceeg yaraanga lu ko jar ci as gor. Ku bëgg a doon gorus jullit dib saadix, jëf ndigal ak daw tere.